وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها.
Jërë ngeen jëf ci ceetaan mi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun ci bitim réew ak ci biir réew ci Sénégal 7. Ak si nañu fi ñuy war a dalale suñ mbokk Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Abdoul Khadir, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ma bàyyi la nga nuyoon te ngoy seetaan yi.
Waaw, gannaaw bañ la nuyoo, ziar la, di nuyu suñu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, di bàyyi xel oustaz, émission Oustaz Sall en ligne.
Léegi jaajëf, ñu ngi lay fay nuyoo ñun tam, di la laaj tey loo indi.
Waaw, li ñu indi bokk na ci question d'actualité yi ak yenn question yoo xam ne daal dinañu koy jottali. Question d'actualité yi tey nag mu ngi toll ci ñett. Ñett la ñu am.
Bismillah.
Ak yi nga xam ne jottali nañu ko itam toll na ci ñett. Ñu ngi siy jéggalu nag. Xam naa xaw na sakkan tuuti.
Amul muskila, amul muskila. Amul muskila.
Buñ ci boolee ndenkaane bi. Bi njëkk nag mu ngi concerné jéye ji nga xam ne amoon na ca Linguère, hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ci samedi bi ñu weesu mu am benn incendie, benn lakk boo xam ne am na ci unité de néonatalogie bu hôpital ba. Daal di faat lu toll si
Ñeenti gone.
ñeenti xale.
Ñeenti liir.
Ñeenti liir. Loolu nekk loo xam ne daal dina indi tiis, ñu bëri naqarlu ko. Ñenn ñi négligence la, ñenn ñi ne anam gi nga xam ne moom la ñu doxalee liggéey bi ci biir hôpitaux yi moo xaw a doyadi. Yow, ban jàngat nga ci am ci loolu?
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Abdul Xaadir, fii la la joolaa fekk.
Oui.
Booba léegi ay joolaa rek mooy xew. Ay petit joolaa rek moo fi xew, mais joolaa la. Li taxoon joolaa am mooy li fi nekk ba léegi, mooy tax affaire yi di am. Lan moo xewoon ca joolaa? Bato buy def 500 nit, nga def ca 2000 nit, ñaata nga ci yokk? Bato ba suux. Booba ba tey nag la joolaay da lay romb, njaga njaay yi lay romb def aw nit ba nit ñi taxaw ci marché bi ci biti. La joolaa bu ndaw la. Léegi nag boo demee ba ci hôpitaux yi nag, yu mel nun nga fay fekk. Am na ci yoo xam ne fi ne ñax ma fa nekk rek bu tàkkoon nag daay tàkk taal lépp.
Lu wér.
Waaw, donc su fekkee ne nit ñi noonu la ñuy jàppe suñu liggéey yi, te itam sunu loi yi nga xam ne moo ne ci penc mi du sanctionné kenn. Léeg-léeg nit def benn affaire, dañ lay affecté, mooy sanction yi.
Mais est-ce que loolu taxul mbir mi di wëy di am?
Ah kay, ah kay, laisser faire la, laisser faire la. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne tolérance zéro. Baatu tolérance bi lu tax muy génn bañ ciy teg zéro? Waaw.
Maanaam du am baale quoi. Maanaam du am yërmande ci mbir mi.
Baat boo Parce que affaire bi du baale. Kii dafa def lu ñuy tere, ñu làmb poosam ne ko defal nangam, comme da ngay def lu ñuy tere, 6000 francs ngay fay, ñu def keesu buur bi, mu dem ñibbi, kenn du ko dóor. Waaw, wala 50 000 ngay fay, kenn du ko dóor.
Maanaam amende yi.
Amande yooyu moo defar réew yi, moo defar réew yi. Gars yi day defar jikko ba noppi day defar réew mi. Mais nun foofu xaw ma nañ fi accès gul, xaw ma na mu demee. Xam nga mi ngi nii, hôpital baa ngi nii, lakk yi Tabarkàlla.
Waaw. Oustaz, li ñu gis ni boo xoolee équipement yi, maanaam jumtukaay yi nga xam ne gis nañu ko fii ak fii jamono toll fi ñu nekk nii, est-ce que wàllu équipement yi, comme ni ko Macky Sall waxee ci conseil des ministres ne il faut que ñu def benn audit ci li nga xam ne mooy équipement yi nekk ci hôpitaux yi.
Waaw góor.
Est-ce que responsabilité état aussi nekku ci?
Ah kay.
Ba léegi ñu toog doog a am.
parce que parce que moo tax mu ne il Moo tax mu ne il faut ñu def audit. Ah kay, seen mos lépp daanaka mën nga ne seen responsabilité la, mooy nu ñuy jëlee ñu jël, nu ñu leen di former, lan mooy seen man-man, lan mooy seen capacité. Léegi nag nan lañ toll ci nit ak nit.
Wàllu discipline ak ni ñu war a jàppee patient yeeg yooyu.
Waaw, c'est ça. Loolu yëf yi. Mais xam nga ne ak lakk buy tàmbali du jékki-jékki de bëm. Ak lakk buy tàmbali day tàmbali ndànk-ndànk xanaa. Boo muy tàmbali ndànk-ndànk bu fekkoon ya fa nekk te ñuy fay ak lakk ma nga fa. Buñ ne ko ca pëf mu fay.
Mooy ba tey manqué jumtukaay yi ba tey.
Waaw, c'est ça. Donc te yooyu nag ku ko manqué woon dañ daan ñëw ne la nangam am fi doo ubbi. Dañ ko daan gis ci oto yi. Sa oto bi amul nangam lu ñu fay lakk kon doo ko fi dawale. Donc yooyu rek boo xew ci hôpitaux yi, moo xew ci dispensaires yi, moo xew ci barabu liggéeyukaay yi, moo xew ci transport bi, moo xew ci marché yi. Gis nga léeg-léeg nga romb fii sunu pont yi. Ci suuf fa la nit ñi yendu yaaxal.
Waaw.
Boo ko defoon réewi tubaab yi, sapeur yi lay jël si.
Loolu mës na am conséquence suñu mbokk Fallou Fallou Cissé.
Fallou Cissé. Waaw.
Waaw, ci pont wu Caaroy bi, te foofu am na ñu fay tëdd ba léegi. Te danger la.
Mu ngi tëdd. Waaw. Mais fi ne boo demoon ne leen jóg leen fii, ñu ne da nga añaan. Yow mi koy wax ñu ne la lu ci sa yoon. C'est comme ça. Donc li ci hôpital bi bettul ñu bari. Ba su ko doon ci sa laaj ba am solo bi.
Jërëjëf.
Yàlla na fi yem nag.
Amin, amin.
Voilà, yii laa lay wax, nu mu tudd?
Extincteur.
Jeex na. Yii daa war a am ci barab yëpp. Buy tàmbalee, ba muy tàmbalee lakk, boo ne ko ci poof rek fa lay yem.
Day fay.
Ana ñii ne ana lii, ana ña ko war a def, ana ñu war na taxawu liir ya, comme ça. Ngeen baal ma ci ton bi. Mooy Shukran.
Jërëjëf Oustaz. Voilà, ñu dem ci beneen tiis bi itam ci wàllu police la, école de police. Mu nekk benn ndaw moo xam ne ñu ngi koy tuddee Abdul Kader Johnson. Moom itam daal di génn àddina, nee nañu ci ay entraînement yoo xam ne moo amoon ci formation bi nga xam ne moom la waroon a am foofee ci école de police. Mu bëri nag ay coow yoo xam ne am na ci, certainement suivre nga ko.
Waaw.
Police am na version bu mu si joxe gannaaw buñ ko critiquer ci anam gi nga xam ne moom lay tàggatee ay ndawam. Moom li mu wax nee na mort naturelle la, maanaam dee bu waroon ñëw la bu ñëw. Amul benn métit boo xam ne teg nañ ko ci kaw moom Abdoul Kader Johnson, ñu koy ñaanal Yàlla. Yow naka ngay jàngatee loolu ak critique yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci ndodd police?
Waaw, bu fekkee loolu am na, xam nga ñaare ba demee hôpital, ñoom daa am nattukaay bu ñu am. Mooy bu ñu defee autopsie daañu xam kii lu ko rey. Ñi def autopsie nag duñu far fenn, dañuy def bu ñu paree ne lii ko rey. Su fekkee ñi koy def muy hôpital, xeet bi wóolu nañ leen, buñ génnee lee ko rey rek ñun ñëpp ñu ne ko looloo ko rey. Bu ñu leen wóoluwut nag, te it ñoo war a góorgóorlu ba ñu wóolu leen. Buñ génnee lee ko rey dañ naan ah dañuy wax rek.
Waaw. Loolu
Moo tax ku nekk ci mbirum paj ak mbirum àtte mbirum jàngale da nga war a góorgóorlu ba sa xeet xam la, wóolu la. Donc bu ñu defee autopsie daañu xam lu ko rey.
Autopsie bi moo wane loolu sax. Muy mort naturelle bi. Waaye nag nit ñi joxew ñu crédit ci
Ah kon déet kon su boobaa nit ñi, li may wax mooy kon dañoo wóoluwut seeni fajkat. Waaye ginnaaw ñoom nee nañ mort naturelle la, la doon yoon mooy ñu ne alhamdulilah kon mort naturelle la, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amiin, jërëjëf. Ñu dem ci beneen oustaz bi yoon nag, sa suñu mbokk yi la, sa mbokk yi. Muy sëriñ daara yi. Ñoom nee nañu état bi daf leen war a intégrer ci fonction publique bi. Mu doon loo xam ne am na certainement ay préalable, maanaam yu ko jiitu, yu ci demee ni moderniser daara yi, wala boog ñu am benn législation boo xam ne dafay bàyyi xel daara yi, ndax gis nañu daara yi ni ñu tumuranke ak xoqatal yi nga xam ne moom lañ ciy def des fois. Noo gisee ñoom seen gis-gis bi ne dañ leen war a boole ci intégrer ci fonction publique bi?
Loolu bu yàgg la war na am. Ba ñu amee indépendance ba ci déwén sa lañ waroon bac bi kii def arabe am ak bac bi def ki def français am, ñaari bac yu tolloo tollooy njëriñ ci ñi ko am. Bañ amee indépendance ci déwén sa la waroon am, mais defuñu ko. Ki am lee mën naa nekk lu ne ci réew mi, ka jàngalee du nekk dara. Léeg-léeg da nga daan jàngee bu ñëw soxla, ah yow kat da ngaa jàng tu arabe, mais il faut nga dem école normale ñu normaliser sa njàng mi, bëgg laa jàngal nga tàmbalee jàng tubaab, nga xam ne kon la nga doon jàng yow du am njëriñ. Donc loolu ñu dugal leen ci fonction publique bu yàgg la war na am, bu yàgg. Bu njëkk ba tey di ko kaas ci seen droit lañ nekk. Penc bi toll na jamono joo xam ne bi jàngkat arab boo bëggee dem bitim réew, Da ngay bind leetar wane ne bokk du dokkatuma sénégalais.
Ah bon?
Bic rouge ngay bind ne man nekkatuma sénégalais. Ma fa faatoo yoonu Sénégal nekku ci. Say parents si ña nga dem. Ginnaaw gi lañ xam ne lii kat du jag, ñu door dem am luñ ci jubbanti. Donc njàngum diine moom, njàngum arabe ak ñoom si ci réew mi moom naka jëkk nii la. École yi ñuy moderniser, moderne na ba pare.
Muy daara yi.
Ah waaw, man de sama daara moderne na.
Waaw.
Léegi nag damaa xam lu ñu bu fekkee daara ju moderne mooy xale yi jàng jàng alxuraan, dem jàngi menuisier wala jàngi nangam, jàngi liggéey. Loola bu fekkee lu ñu tuddee ay daara yu moderne nag, ñun man xaw ma loolu, waaye ñun suñ daara yi moderne na. École yóbbu luñ ko dara, ma wax la ko tey. Kon nag intégré leen ci bu yàgg la war na am. Aw làkk du moom mooy def yëf yi. Arabe ak français amu ci lenn loo xam ne boo jàngee doo ko mën a liggéey. Kon nag leen intégré.
D'accord.
Wa shukran.
Jërëjëf, loolu moo nekkoon wàllu question d'actualité yi. Ñu jàll ci question yi nga xam ne jottali nañ ñu ko. Bu njëkk bi, benn soxna moo ñu ko jottali, nee na takku suuf sujet la boo xam ne bëri na ni ñu koy waxtaanee Sénégal. Te bëri na wuute ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ci indi seen gis-gis wala li ci lislaam wax. Moom nag dafa bëgg a xam lan la ci lislaam wax.
Jërëjëf. Ñaari takk suuf ñoo am. Ñaari takk suuf. Benn bi mooy kii dafa takk, bi muy takki moru ko jàg paati ñooy seede, am nay seede, am na kilifa, joxe nag can, yooyu yëpp joxe na ko, am na xutba. Boobu dafa valable, mais nag aawam la koy nëbb, ñu tudde ko takk suuf. Aawam képp la koy nëbb.
Bu boobaa dara new ci.
Ah, parce que valable na, parce que boobu validé nañ ko. Am na li ñuy takki sëy lañ ko takke, am nay seede, am na may gu njëkk, am na kilifa, am na xutba, am na nangam. Boobu c'est valable na, aawoo ko yëgul rek. Mu am boo xam ne bii kenn du yëg, xanaa ndaw si ak ki koy takk. Boobu valable baaxut, dafa xaram, loolu du sëy.
Waaw.
Kon foofu lañ koy téye rek. Waaw, léegi nag ki nga xam daa takk nag nëbb ko aawo, mën naa am ëllëg ay conséquences am ci yoo xam ne gënul.
Tout à fait. Rawatina bu génnee àddina.
Waaw, waaye nag ginnaaw yi ñi ñuy takkee sëy lépp ànd na ca daal, su boobaa day wér. Wa shukran.
D'accord. Alors wax nga ko oustaz, premier cas bi mooy bu dagan bi. Kon bu ñuy sukkandiku, dañuy sukkandiku si bu dagan bi.
Waaw.
Léegi foofu bu boobaa aawo bi nga xam ne borom këram daf koo nëbb ne dafa def takku suuf, bu ko yégee moom lan moo war a doon taxawaayam?
Bu ko yëgee ñaar lay am. Mooy ne waa ji da nga maa war, maa war, damay muñ mbaa damay génn sëy bi. Ndax am na ñoo xam ne dañuy signé monogamie ba noppi ñaareel. Kon bu seen aawa yëgee loolu, bu leen taxawalee ci kanam tribunal ñu am problème, ñu dem nëbb ko, dem ba ci la ma xam baakul takk foofu ñaareel. Te yàlla moo bindul nit ci ni mu ko bindee pour benn jigéen, maanaam benn jabar mukk. Xar yeeg fas yeeg nag yeeg bëy yeeg koo mën a séen, mën naa am lu ëpp ñaari jabar, ñett. Nu la yàlla moo ñëw. Léegi nag ñun bu fekkee ne dañu jàpp ne léegi dañ naan góor benn jabar képp lay am, mi ngi dugg ci loo xam ne mënu ko. Waaw, wa shukran ci laaj bi.
Jërëjëf. Ci wàllu monogamie boobu oustaz, question bi aussi dafay faral di ñëw. Ndax jullit bi war na koo signer?
Déedéet. Sañ na koo def nag, waaye suñu koo signé. Def ko signé ko nag du benn. Sañ na koo def nag, comme neex nga yem ci benn jabar képp, wa in xiftum, su fekkee daa ragal. Ba fekkee ragalul mu jàll. Léegi nag damay signé ne ci benn laay yem, loolu duñ ko may. Wa shukran.
D'accord. Beneen bi moom la ñuy jeexalee. Muy fas sëy ba léegi am na ñu ne daganul ci ñu def ko ci jàkk. Lu ci lislaam wax?
Lislaam nee na loolu wérut. Sëy kenn du ko takk jàkk, loolu wérut. Wérut de. Indépendance ba léegi ñaata sëy lañ fi takk ci jàkk?
Bëri na lool. Am nañu sax ay registre ñoom jàkk yi.
Léegi boo ne wérut fi mu nekk nii, sëy yooye kon ba fan ngay tàmbalee di ba fii? Loolu kenn ko wax. Loolu du xam-xam. Loolu du xam-xam. Gis nga takk dafa am charte yu ñu ci def, waaye waxuñ ci benn place nag. Dem leen place sàngam ngeen def ko fa amut, bu leen ko def place sàngam amut, amul ci charia. Kon nag song ko ne léegi dafa takk ci jàkk dafa xaraam, loolu kenn da ko wax.
Góor ñaa ngi ci jàkk ji di maye. Ñii ku leen raw? Kenn rawu leen. Ba demee Makkatal Mukarrama, jumaa ja, dangaa defe ne mooy kaat kaar yi rek. La wër jumaa ja, boo fa jullee lépp ci la bokk. Fu ñuy maye jabar, dañuy génn ba dem ara wala sakkaaka maye ji fa. Duñ ko def.
Ci biir jàkk ji lay
Parce que ci biiru xorumu jàkk ji lañ koy defee.
Ci enceinte bi maanaam.
Jeex na. Léegi nag kon wax ne maye ci jàkk wérut, looloo wérut. Loolu moo wérut. Li wér mooy place buñ mayee jàkk rek, maye jabar rek wér na. Fi ne fii nu nekk nii, maag yow ak suñu technicien bi ak Pape Ngagne, bu fi ñëwoon, nit mën naa ñëw fi moom ñu may ko jabar léegi fii nu toog. Man may naa jabar sama kër ba tey. Wa shukran.
Jërëjëf oustaz, foofu la ñuy yem ci question yi.
Jërëjëf yow tam. Incha Allah.
Jaajëfal nañ la bu baax ci leeral yi.
Di jaajëfal sa internet yooyu nga xam ne ñoom tam ñu ngi lay yónnee seen question yooyu, ndax ci la bokk.
Ñu ngi ci, ñoom ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Te itam buñ jotalee question yi, ñu ngi may xamal souvent ne am nañ ci ay leeral yu leer nañ, yoo xam ne itam ñu ngi koy sukkandi ci foo xam ne daal dara du ko mën dindi. Ñu la ciy sant bu baax.
Alhamdulilah. Jërëjëf.
Dina ñaan nga dénk ñu balaa ñuy dem.
Waaw, jërëjëf. Dénkaan tey bi daa am génn góor gu ñu doon wax Luqmaan. Luqmaan philosophe la woon, ku mën a jàngale. Mu woo doom ji ba mu ñëw, mu bëgg koo dénk ay yëf.
Bokk na ak ki ñu tuddee saar bi ci Alquran.
Moom la. Suuratu Luqmaan mooy waajooju. Waaye bi muy dénk doom ji, daf na ko: "Doom." Mu ne ko am, mu ne ko: "Laa tusrik billah, bul bokkaale Yàlla. Bul bokkaale Yàlla mooy sa jëmm ji bu ko Yàlla bokk ak kenn. Sa jëmm ji bu ko Yàlla bokk ak kenn."
Maanaam?
Maanaam bul jël sa jëmm ji dénk ko nit, la ca des nga dénk ko Yàlla. Dénk nit sa jëmm ji nag mooy ñu defal la yooyu kii nangam nangam kalma ñangaan yi, wala nga dem ñuy gisaane ba xam fi ngay liggéeyee baax na am déet, am na fu ñu la bëgg jël, ndax bu ko nangu. Laa tusrik billahi.
Loolu bëri na de.
Waaw, ay ak bari. Moo tax ndénkaan bi am solo. Mooy ba Yàlla daal nee ko maa ngi nii rek. Waaw, maa ngi nii rek. Léegi nag moom soo xasee na ko maa ngi nii rek, mu teg la loxo, tàmbali la sàmm. Boo ne ko maa ngi nii, mais boo jàng alfaati da nga wax iyyaka na'budu, teg ca wa iyyaka nasta'in.
wa iyyaka
Wa iyyaka nasta'in mooy lan? Yow dong ci laay sukkandiku. Su may dund ci walay sukkandiku, su may wuti liggéey ci walay sukkandiku, su may denc soxna ci wala lu may mën def rek, wa iyyaka nasta'in, ci yow dong lay sukkandiku. Kon nag ndénkaan baa nga noonu, mooy bool bokkaale Yàlla dara.
Am na solo.
Lépp loo dégg ñu naan bokkaale ak du bokkaale rek, ba fa ne ko ku dem moom la. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz.
Kon ñu bàyyi la nga tàggoon te koy seetaan yi.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tontu yi. Di jaajëfal également ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, oustaz Sall en ligne. Di la jox dig daje aljuma ak jàmm, incha Allah.
Di daje ajuma ak jàmm, incha Allah. Yàlla nañ ci àggati weesu ko. Mbokk, ci kanam tuuti ma gunge sama gan gi dellusaat ci jataay bi. Jërë ngeen jëf.
نظم الكلام محمد بن أبي الحسن. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق.